Original, ay waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits. Orange, pêche, mu yéen. Ananas nag, eh mbay, lii cocktail bi moom.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yi à travers Albourakh TV Events. Pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jaajëfal. Ay ca tey nag ñu ngi seet si ki nga xamante ne mooy Chérif Abdoul Sow fii ci Tambacounda, mooy borom Tamba. Ñu seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ne waxoon na ko, ci li nga xamante ne du ci ay caméra, diggante Tapha Tine ak Balla Gaye. Ñu ne ko dañ lay jël, mu ne déedéet, damaa bëgg a bàyyi ba mu paase. Ma ne ko lan nga ma bëgg a wax? Mu ne ma Balla Gaye ak Tapha Tine, Tapha Tine am na ay mbokk, am na yaay, am na papa, am na rakk, am na nijaay, waaye waxuma ci mbokk yooyu. Ma ne ko ci yan mbokk ngay wax? Mu ne ma mbokk làmb la amut. Ma ne ko ci lan? Mu ne ma maanaam gàllaaj li ci war duñ ko def. Mu ne ma làmb ji dañ koy jàpp ci gàllaaj. Ma ne ko ndax loolu am na? Mu ne ma dañ koy jàpp te ba làmb ji paase, bu paasee na nga ñëw jël si ma incha allah. Xam nga damaa mën a topp action. Làmb ji jeex nag, ma ne faaw ma dem seeti Chérif Abdoul Sow, ñu waxtaan, mu wax ma lan la gisoon ci làmb ji ak lan moo taxoon mu wax ko, ndax da koo seet wala seetu ko. Dinaa waxtaan ak moom tamit ci ubbeeku, waxtaan ak moom ci dëddale, waxtaan ak moom ci li nga xamante ne mooy noob, waxtaan ak moom daal ci seet liggéeyam lépp dinañ ci waxtaan. Ndax wax dëgg neex yàlla ndaanaan la, ñi ko xam xam nañ ne ndaanaan la. Man nit moo ma booleeg moom, kilifa gu mag sax ne ma maanaam xalimaam moom du laal suuf. Ci la ma kilifa googu paas ma ko, mu wax ma lim ma wax. Ay ca maa ngi koy nuyu di ko ziar, ma bàyyi ko suñu mbokk internet yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Bisimilla, bisimilla. Li nga ñëw fii nga wone xam-xam, ñu ngi lay wax bisimilla. Ngati nit bu jógee mu ne day dem di wone xam-xam, kooku tànk jàmm lay dox. Ngati amaana aaju yu bari ñu ngi faju, yow yaa nekk sabab bi te yow xamoo ko. Loolu fayu yàlla boobu noonu, yow xam nga njëriñ boobu xamoo fu mu yem. Kaddi noonu xam-xam yi ngay woone, bu dee sëriñ lekk na ci alalu nit def ci lu nga xam te ne jaaduwul, yow nekkul loolu mu nekkoon sa sago, du loolu mu nekkoon sa yéene. Ngati yaakaar tan nga am ci sëriñ bi moo waral nga jóg dem nga wone xam-xam bi, ndax aajo mun a ci faju. Jaaraama.
Ayca, danga ne ma woon Tapha Tine ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye. Nga ne ma Tapha Tine du ma ne amul ay mbokk, mais dama ne amul ay mbokki làmb. Man la luy loolu? Nga ne ma làmb ji bu ci sàggane dañ koy jàpp ci mystique. Man la a Tapha Tine tollatu fu ñu koy jàppee ci mystique. Nga ne ma dañ koy jàpp ci mystique. Làmb ji paase, ci guddi gi nga oowaat ma ne ma lu ma la waxoon danga koo seet wala loo gis la wala luñ la dee la, lan moo taxoon nga jàpp ne rek Tapha bés buy bëre? Nga ne ma tamit day gëlëm, xaw ma day réer, li nga ma waxoon.
Ey, loolu boo gisee ma wax la ko, ngati coow bi bari na ci làmb bi. Ñun yàlla def na maa ngi jokkoo ak nit yi fépp, yor na ay taalibe fépp, ay nit yi nga xam te ne kat jege nañu ko moom ci boppam, moom Tapha. Nit yi nga xam te ne daf am ni lu mu leen jaral. Bu may kool ay kabaar ay nit, kabaaram génn ci. Bu làmb bi demee ba mu des 10 fan, moom ci boppam boo ko laajee fu mu toog day nelaw, yaramam bi dafa fasu, fu mu toog dafay nelaw, dootul amati, amatul woon jàmm nu mu ko doon amee. Yaram bi dafa fasu woon kadi day gémmantu nelaw. Ngati nit buñ la jàppee ci gàllaaj, dootoo tàggul ak nelaw. Foo nekk da ngay nelaw, doo ko tey kadi sa yaram bi dafay fasu, dañ lay jàpp, sa yaram bi dafay diis. Kadi noonu foofu noonu fu mu taxawoon di bere, foofu noonu ci lamb bi fu muy am gàllaaj yu ko daan yëpp foofu lañ ko suul. Lu ko daan li foofu la nekk. Waaw, fu mu nekkoon foofu di bere, gàllaaj yu ko daan yëpp foofu la nekkoon. Bu mu fa duggee la tàggul ak sagam. Bu mu fa duggee mu ngi mel ni tan dara li nga xam te ne dañ koo teg noonu, mënutul def dara, nit bi kese moo fa nekk. Di nga gis noonu nit mu ngi taxaw waaye amatul njëriñ. Ba keroog muy génn stade bi dootul amati njëriñ, du munati defati dara. Bu demee ba mu génn moom ci boppam, bu koolaatee day wax wallaay lii du man. Xam nga te dañ ko jàpp. Nit buñ la jàppee ci gàllaaj, buñ la jàppee ci gàllaaj, da ngay mel ni tan benn kabaar bu ñu téye di ko foowee.
Loolu muy ci doomu aadama ngati hay boo xoolee jigéen walla góor noob nit, boo ko noobee nga jàpp ko, noo ko bugg a def noonu nga koy def. Boo ko nee jugal day jug, boo ko nee toogal day toog. Loolu noonu nag mooy jàpp nit. Nit boo ko xasee nga jàpp ko ci gàllaaj, loo ko def loo da koy def, loo ko bugg a def danga ko koy def. Moo tax moom dañ koo jekku ci gàllaaj. Loolu moo ko indil gàllankoor yi yëpp. Kadi noonu dafay jógaat ci boppam, gàllaaj yu nekk ci moom yi. Hay bu amaate beneen lamb, gàllaaj yi jógul ci moom. Foog mu jóg ci boppam, mu xeex, gàllaaj yu nekk ci moom yi mu deñ. Ngati yenn gàllaaj yi buñ ko defee ci nit, daf lay yàq. Foog nga sangu dëgg, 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 nga jóg si sa bopp ndax mu mun a toj. Aha.
Mais sëñ bi, nga foog ne maanaam jàpp doomu aadama yomb na ak fi Tapha toll nekk mbër, ñu naan nag ñëw na wala ñëwul, ndax dañoo gis ne xeexkat la bu xeexul, nga jàpp ne jàpp nit yomb na, est-ce que nekkul leneen la doon tànte?
Waaw, jàpp nit yomb na, yombul. Boo daje ku ko mun noonu yomb na. Ngati moom boo nekkee mbir, yaa ngi ut daan. Sëriñ boo toogal danga koy naan dimbali ma daan tan. Li ngay gën a jëfandikoo ci sa yaram mooy ni ngay fexe ba daan mbir bi ngay nekkal. Yow da ngay fàtte def si sa yaram li nga xamante ne bu ñu la ko defee du la jàpp. Yow toujours kam li nga daane mbir bi, loolu moo la gën a ëppal njëriñ. Nan lay def ba daan kii? Ci loolu lañ lay ñaanal. Dañ lay ñaanal ndax mbir boobu noonu nga jàpp ko, ndax mbir boobu nga yàq kabaaram ba mun ko daanal. Loolu tan lañ lay gën a ñaanal. Nit ci sangu, ci wàllum nit bu mu la munal dara wala bu mu la jàpp wala luñ la def mu bañ a jàpp sa yaram, loolu amul def naa ko tey bàyyi naa ko suba. Loolu da ngay am sëriñ bu ñeme kurus. Nit boo amee biddéew nga xam te ne saa yu nekk ci xeex nga nekk, doo jóge ci xeex, foog nga am sëriñ bu ñeme kurus, sëriñ buy jaamu Yàlla mu toogal la. Ngati nit saa yu nekk yaram, saa yu nekk dañ koy fàttali. Foog nga jógaat si sa yaram, saa yu nekk danga koy def barrage sa diggante ak ay nit. Waaye noonu sangu naa tey tan lu ma sangu nii, nee nañu képp ku ma liggéey dafay dee, wala ku ma liggéey liggéey bi du jàpp. Ma toogaat, ma fàttee dootuma sangu. Déedéet, bu ñu la toppee tan dañ lay jàpp. Waaw, nit sa yaram doo ko bàyyi. Foo toll da nga war a jóg si sa yaram. Jóg si sa yaram noonu, sëriñ mun na la jóg benn yoon nga sangu ko. Waaye saa yu nekk moom da lay jàpp ci kurus bi, mu bañ laa fàtte ci kurus bi. Ngati boo kasee nga tëdd nga nelaw, lépp luñ la bëgg a def dañ la koy def. Sëriñ bu toog, bu fanaana toog bi, moom mooy tere luñ lay def mu jàpp. Boo yoree sa sëriñ, loolooy indi, looloo tax sëriñ ak taalibe duñu mun a nekk benn. Ngati guddi sëriñ amul ngam tëdd nelaw guddi. Foofu lay wuuteeg taalibe bi. Sa taalibe bu tëddee nelaw, nga tëdd nelaw, lu ñu sandi sa taalibe bi day jàpp. Da ngay taxaw fanaana toog, loolay waral lu ñu sandi taalibe bi du jàpp.
Ay ci am na solo. Dafa am ñoo xam ne nag Yàlla dafa dogal ñoom dañoo bëgg wàllum seet. Ndax dangay seet waaw wala déet, ak ku bëgg seet nan lay def ba nga seetal ko? Dangay seet par distance, wala ku bëgg seet day ñëw ba ci yow toog ngeen jàkkaarloo nga seetal ko, wala ngay seet par téléphone? Ak bu bëggee seetlu nan lay def ak fan la lay jotee?
Wàllam seet, loolu baat nit tan lañ ci soxla. Su nekkee téléphone, bu nekkee sama biir kër bi laa nekk, ma dégg baat nit ci biti, dañ la ciy wax ba wax la sa tur, wax la fi nga taxaw. Boo ñu woowee téléphone ni mun nañ la wax ba wax la sa tur, wax la sa tur njaboot, sa soxla bi nga amoon yéene moo tax nga woote, soxla bi doo ci jaar, dañ la koy wax, waxaale la yeneen soxla. Loolu seet Yàlla may nañu ko. Ngati boo xoolee nit, loolu lay Pul di wax sawtuwol, sawtuwol. Loolu mooy boo déggee baat nit mooy sawtuwol. Nit boo ko miinee tey nga toogoon fii nii ci néeg bi, nga dégg muy wax ci biti tan, da ngay naan Chérif Abdoul mooy wax ci biti. Loolu noonu du nekkee kale, loolu duñ la ko jàngal, dañ koy defar, defar ko ci dugub, ñu def ko buudi, ñu jox la nga lekk ko. Loolu xam-xam Pël la, suñu mag yi dafa am ay xeet, ay xeet, ay xeet yu nekk ci Pël yu nga xam te ne ñoom noonu la leen Yàlla maye. Dañuy gis loolu, ñu man ci xeet boobu laa bokk, ci xeet yooyu laa bokk ci Pël. Ñun dañuy gis lu nekk ci doomu aadama, ba ci jabar, ba ci wàllum xar nag, lu ñu la ci wax du deñ.
Ayca, yéen ñi ñuy déglu wala ñi ñuy seetaan, li mu wax léegi buudi mooy naajo. Xam nga olof yi setut moo tax ci pël rek la ko mën a wax. Ayca sëñ bi, léegi loolu am na solo, mais ku la bëgg a jot ci ban numéro la lay jotee pour nga seetal ko ngeen jëflante?
Man kam, numéro téléphone yi jàpp ma ko.
Eyyi, numéro yi xaw ma ko, ngati kale yi ñoo kam, walla numéro yi walla téléphone bi. Amaana dina leen ko jox ngeen binda ko. Aha.
Nee na après dinañu bindal numéro bi, bu ko defee ñu bindal leen ko seen barre d'écran, après ngeen mun a seet si Chérif. Ubbeeku, am na ñoo xam ne ñu ne ubbeeku ndax lu am la wala lu amul. Tey bu nit ñëwoon ne dafa bëgg ubbeeku, ndax day am ñoo xamante seen mbir, seeni mbir dafa tëju, buñ bëggee ubbeeku nan la ñuy def, ban yoon la ñuy jaar, buñ ñëwee ci yow ndax dinañ ubbeeku, waaw wala déet?
Eyyi, nit kam bu dee da ngay def laam-laami ubbeeku, da ngay kool ci tëju tan. Ngati tey di nga jàng, nga am diplôme, li ngay liggéey nga xam te ne lii mun nga ko, jàng nga ko, xam nga ko, kenn gënu la ko xam. Ki nga xam te ne yaa ko ëpp xam-xam mu ñëw mu jiite la. Bu ko neexee léegi-léegi dafa lay dakke, bu xëyee moom moo lay defal lii, moo la tey yow xam nga ne yaa ko fa ëpp xam-xam, te kat moom moo lay fay. Loolu boo ko xoolee sax war nga xam ne ubbeeku ak ñàkk ubbeeku. Doomu aadama, nit di nga juddu ak biddéew. Am na ay nit noonu Yàlla dafa leen def dañoo juddu ak biddéew. Waaye boo juddu ak biddéew, sa biddéew lu mu kawe, cat mun na lëndëmal biddéew bi. Moo war a nga dégg nit ñu koy coow, kaari diw amoon na lii, diw munoon na lii, nga yor alal nit ñi di la coow, mu nekk benn at, ñaari at nga fay ba toppaat ñu la doon coow ñu lay jox. Am nga biddéew, waaye biddéew bi dugg na ci lëndëm, cat moo mun biddéew bi. Loolu noonu ubbeeku moo ko koy tere def. Leket bi ngay gis nii, sunguf, am naa ci sunguf bi nga xamante ne sunguf yi ñetti sunguf la, dañu koy boole. Sunguf yi benn bu ci nekk boo koy dindi dafa am bis bi nga koy dindi, dafa am loo koy dindee. Booy dem ci garab bi dafa am loo yóbbaale nga jogaale ko garab bi. Bu ñu boolee ñetti sunguf yi ñu def ko ci leket bi, bu ñu ko yëngalee bu fuuree, bu fuuree mu taxawal bët yi. Loolu nit bi nga xamante ne dem na bu kenn amatul ci moom yaakaar, kooku laa ci gën a soxla. Nit ki nga xamante ne mënatul boppam dara, bu mu juddoo musul amal boppam 20,000 yu mu moomal boppam, moom laa ci gën a soxla, samp ko ci, ma def ko kilif bu àdduna bi yëpp teg ci seen bët. Ngati boo nekkee sëriñ, loolu nga war a njëkk mun. Nit da ngay ut fu dara nekkul nga def fa dara. Sëriñ da ngay ut fu dara nekkul nga def fa dara. Boo munul ubbi ay nit, yaa amaana kon noonu boo ne yow sëriñ bi boo amee alal tan, xamal ne yaa ngi lekk alal bu setul. Ngati ci ñi ngay ubbi, ñoom ñooy war a yëkkati indi alal di la ko jox. Boo nekkee sëriñ, boo gisee tey ngay am oto bu rafet wala ñu lay tabakal kër yu rafet, loolu taalibe yi nga xamante ne dañoo nekkoon ci jafe-jafe, mënuñu woon amal seen bopp, nga samp leen, ñu am alal, ñooñu suba ñooy ñëwaat di la jëndal ay oto, di la jëndal ay kër. Ñun loolu lañ ñu jàngal. Ngati loolu la ñu fekk si suñu kër papa, loolu lañ fekk suñu kër maam. Ci àll lañ dëkk, waaye boo fa demee ay étage moo fi nekk ci àll bi, ay oto yu rafet moo fi nekk. Loolu yëpp taalibe yi ñoo ko fi indi. Amul benn pël bu ñu ëpp nag. Loolu yëpp taalibe moo ko fi indi. Amaana kenn taalibe bu ci nekk noonu, bu mu fi ñëw amulul woon boppam dara, bu mu fi ñëwoon joxewu fi dara. Lépp fii lañ ko ko defal, mu mun ko, mu doog ko indi. Loolu boo ko lekkee sa ñàkk la. Loolu boo ko lekkee am, war nga ko lekk, amul bakkaar. Aha.
Ayca, am na solo. Maanaam kon ñi bëgg a ubbeeku daw si leen gaaw. Noob, am na ñu ne noob am na, am ñu ne noob amul. Ñaata façon noob moo am? Ak ban genre noob moo am? Ak yow ci ban nga gën a aay wàllum noob?
Ay noob, noob kam lu bari am na ci. Kono noon man noob lu ma ci gën a soxla, ay nit yi nga xamante ne dem nañu ba kenn amatul yaakaar seen diggante. Nga nit ki di nga gis ku doon sëy ak nit, ñu dem bu dem ànd tribunal, tribunal tas sëy bi. Ñu naan ñii de ànd nañu ba police, dootuñu mun a juboowaat ci àddina. Di noob ci ñaar ñooñu laa ci gën a soxla. Kenn amatul yaakaar dinañ nekkaat 3 fan. Dem nga bu amatoo yaakaar ci nit ki, xamatoo fu mu nekk, yorutuloo, xamatoo benn kabaar ci moom. Ma liggéeyal la ko 3 fan. Lu ma ci soxla noonu, na fekk mu yor sa numéro téléphone wala mu xam fan la lay fekk. Ngati bu xamul fu mu lay fekk, yoru sa numéro, mun na dof. 3 fan, nit ki foo munta nekk ci àddina bi dina la wëri ba mu teg la bët wala mu woo la téléphone bu gis la. Loolu ci noob dama koy def 3 fan la. Kadi noonu lu ci kenn, Yàlla def na man suma liggéey ngam tey ci àdduna bu ñu nekk dafa am ay nit yu dem ba ñu yedd xam-xam. Ngati nekkul dara moo tax ñu yedda ko, déedéet, dañu amaana lekk nañ ci seen alal, wor nañ leen ci, yaakaar yu ñu doon am ci sëriñ yi mu ngi tas. Ñu dem ba yàgg ñu weddi xam-xam. Ñooñu noonu laa gën a bëgg. Ngati doomu sëriñ laa, Ci laa dëkk, ci laa judd, ci laa màgg. Nit noonu sa tool, yow yaa ko mën a defaraatal sa bopp. Moo waral su may liggéeyal nit, dama lay liggéeyal ba nga gis nga doog a fay. Su ñu may jëflante ak yow ñuy liggéey, su ma la seetale ba ma xool ma xam ne mun naa la liggéeyal, ma nee la mun naa, dama lay naan teel sa alal, ma liggéeyal la ba nga gis nga doog a fay. Kadi ma jox la app, bu dee 9 fan la, bu dee 7 fan la, bu dee 3 fan la, dama lay xoolal ma jox la app yi, ma ne du app yi ci 3 fan yi wala 7 fan yi wala 9 fan yi du ci jàll. Bu nekkee 10 fan bul fay, bu motee 10 fan sa aajo fajuwul bul fay. Hay sa aajo bu fajoo ci 10 fan yi bul fay, xamal ne Yàlla tam moo dogal sa aajo faju, waaye du man. Su ma la joxee kaddu balaa 9 fan yi di mot, dinaa faj sa aajo nga doog ma fay.
Ay ci am na solo, yaakaar naa ñi am na tey ñoo xamante ne tey dinañ la yittewoo. Jigéen bu bëgg jëkkër, ñu naan rab la, bëggut sëy, tey bu ñëwee ne damaa bëgg borom kër, lan moo ciy pexe? Mun nga ko booleeg loo xamante ne góor gu baax lay doon.
Jigéen ku bëgg borom kër, loolu nit mun nga ànd ak rab, di nga gis ñu la bëgg, waaye bu ñu waxee duñ ci delluwaat. Mun nga ànd ak rab, doo am ni ku la ne bëgg naa la. Mun nga ànd ak rab, di nga am sëy, waaye doo ci yàgg. Da ngay dégg sëy na tey tan tasaat na suba. Wala jëkkër boo buggante, nit ki balaa mu lay takk yaa koy génnal lu mu am ci àddina. Waaye bu sëy bi kase am tan, ci nakkar ngay nekk ci sëy bi. Loolu kadi seytaane rab da koy def. Jigéen ci wàllum sëy, ci can, kaalis can buñ lay indil, ci can bi ci nga may fay. Bu ñu waxtaanee bu déggu nga ne ma jëkkër nga bugg, dama lay naan dama lay liggéeyal, loolu 7 fan kese la. Suma lu ñuy ballon, li ballon yi kale di football, ballon bu ñu football ba mu toj, ci la ñu koy liggéey. Ak sagar, sagar bu ñu for ci mbedd, moom la ñu koy boole ñu liggéey ko. 7 fan da ngay am borom kër. Hay bu nekkee noonu musoo dégg ku la ne bugg naa la, suñ la ko liggéeyee kat yi noonu da ngay tànn 7 fan nga am jëkkër nga doog a fay.
Loolu am na solo, macha Allah. Ñu bëgg jëkkër daw si leen gaaw. Dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy day am ñoo xam ne dañuy ne dañ leen a liggéey, dañ leen a yàq. Te buñ liggéeyee nit, ñu yebal ko Tambacounda, mu bàyyi ñëpp ñëw ne Serif laa seet si tey pour mu dimbale ma, dañ ne dañ maa liggéey, dama bëgg nga génnee liggéey bi sama yaram. Di nga ko tojal liggéey bi.
Ngati nit mun nga yaakaar dañu laa liggéey, fekk cat moo nekk ci yow. Cat moo gën a liggéey bon. Ngati cat day fekk lu bari mu wàññi ko ba mu tuutaat, day fekk lu kawe mu wàccee ko ba mu laal suuf, day fekk lu ñëpp di topp mu wëlbit ko waat ko ba muy toppaat ñëpp. Cat dafay def loolu nit. Muy nit ko amoon alal, alal bi fay. Nga amoon wér gu yaram, cat topp la, nga feebar dootoo wérati. Nga nekkoon nit ku am taar, cat topp la, nga def askida, taar bi yàqu. Nga nekk nit ki nga xamante ne ñëpp dañ laa jox cër, ñëpp dañ laa bëgg, cat topp la, nga def jëf jëfin bi nga xamante ne ku la gis dafa lay bañ, ku la gis dafa lay tuutal. Cat daf koy def nit. Nit noonu cat kat dina la topp, nga feebar wala ay jëf yu bon nekk ci yow, nga yaakaar ne dañu laa liggéey. Moo waral sëriñ balaa nga liggéeyal nit, danga ko war a xoolal ba nga xam li nga koy liggéeyal lan la. Bu dee noonu jëf yu bon moo nekk ci yow, nit moo la ko def. Ngati jëf yu bon, nit mun nañ ko jox mu lekk, nit mun nañ la jox nga sangu, nit mun nga ko dégg, mun nañ la wirde ci kurus, mun nañ ànd ci ngelaw. Boo lu ci nekk noonu dafa am lu koy dindi. Bu dee kurus moo la liggéey, kurus lay def ma dindi ko. Bu dee ci ngelaw la la dikkee, kurus lay def ma dindi ko. Bu dee dangaa tëdd guddi ñu jàpp sa biddéew, loolu ci kurus laa koy dindi. Bu dee noonu dañ la kaa jox nga lekk, wala ñu def ko ci ndox, wala nga dégg ko, loolu noonu sunguf moo koy dindi. Dafa am sunguf bu ñu lay jox ak ker dënn, ker bu daanu ci dënn.
Wolof bi leeru denn buy taw ker bu ciy daanu bi ak nga kam aha ak day am garab seen siddit bi dafay kii yoon traversé yoon booy dox guddi boo ci bàyyil kel mun nga ci fakastalu nga gaañu ci siddit boobu. Garab boobu la ñuy dindi, ñu boole ko ak ker dënn. Loolu la ñuy boole, ñu boole ko ak giye luy jam luy nekk ci garab day jam giye, ñu boole ko ñu jox la ko nga sangoo ko. Nit ku la jëfoon jëf bu bon bi bis nga sangoo guddi boobu noonu ci lay daanu feebar moom ci boppam. Bépp mettit bu mu la dundaloon wala jëf bu bon bu mu la yéene woon, Yàlla de ko koy këpp. Waaw.
Ayca, am na solo. Nee naa leen ñi mën ñu ngi mun ba tey. Wax dëgg neex Yàlla, ñiy jëflante ak moom nangul nañ ko li nga xamante ne moom lay def, nangul nañ ko, macha Allah. Képp tamit ku gis vidéo bi nga war a ñëw seet si ko paas ak foo munti jóge fekk si ko dëkkam muy Tamba. Yàlla na Yàlla boole seeni rawaan ba li nga xamante ne moom nga mbébét si nga ñëw fekk ko fi. Fi may tëjee ak moom nag mooy ci wàllum rab. Foofu laay tëjee ak moom mu tàggatoo wàllum rab, ndax nit ñi dañu ne rab am na, ñii ne rab amul. Diggante rab ak jinne, ndax ku rab jàpp sëñ bi mën nga koo faj ci ay minutes wala traitement la wala lan la? Foofu laay tàggatoo ak yow ci wàllum rab.
Ay nit ku rab jàpp nga ci rab ak seytaane moom moo ànd. Nit ñi rab da leen di jàpp ñuy daanu di yuuku, ñii rab da leen di jàpp mooy ñu ma la wax duñu am jëkkër. Mooy nga wax jigéen nga ne ko diw dafa ànd ak far rab. Aha, ñii rab da leen di jàpp dañuy mer tan, da leen di kaptal, dañuy mer di kuloo tan. Ñii rab da leen di jàpp dañuy dem day yàq seen kabaar tan. Rab yooyu bu ci nekk dafa am lu ñu koy fajee. Lu ñuy gën a faj rab nag, lu ci gën a gaaw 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 nga xam te ne ngati dof dañu koy takk léegi mu dof ay at, ñu takk ko indi ko muy dóore. Bu duggee kër gi dañu ne yeew leen ko, dindi leen, bu ko kenn takk. Bu ñëwee da ngay dama lay wax tànkal ndox nga tànkal sa bopp. Man maa koy wax jëlal yére nga sol, muy sol, demal sangu nga sangu, ba muy génn kër gi dara du ko ci def dala. Jinne am na jakatu, jakatu bu ñuy lekk bi, jakatu xobam, jakatu xobam moom la ñuy fajee rab ak seytaane. Bu dalee nit loolu bu ñu la ko defalee ba nga wuy si sa borom dootu la dalati ci àddina. Bu ñu la ci defalee ndombo nga takk ko, hay bu doon nit dafa daanu rab si sa kanam, boo ko tooyalee ci ndox nga tuur ko ci noppam, nit kooku noonu tàgguloon ak rab. Nit tamit foo munta nekk nga daanu rab wala seytaane daane la, téléphone bi buñ jëlee ñu def ko mais liibar, ñu def ko sa nopp, su ma jàngee lu may jàng da ngay jóg nga taxaw, dafa lay bàyyi ba mu set wecc.
Ayca sëñ bi, ñu ngi lay jaajëfal di la kontaanee, kon ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Li ma leen di waxtaan, jërëjëf, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm, Yàlla na leen Yàlla teg ci yoonu jàmm. Li ngeen def kat yi, Yàlla na leen Yàlla fay ngëneel. Jaaraama boyam.
Original, ay waay féexal sab xol, ah original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits. Orange, pêche, mu yéen. Ananas nag, eh mbay lii cocktail bi moom.